Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala man lawlaahu maa xuliqa insun wala jinnun, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wa ba'd, usallimu alaykum bi tahiyyatin islamiyyatin mubarakatin min indi rabbina, wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla mi nga xam te ni que ni moo ñu bàyyi woon ñu fekke daaw, muy gunge ba ñu fekke ren, bu fekkee bés bi. Yàlla moom amee nañ ko cant, amee nañ ko ngërëm. Nu ngi koy ñaanit mu gunge nu, tegte nu ba nu fekkee déwén, ba fekkee bés bi te kenn bañ a manqué. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu ahlu bayt rasul yëpp, di nuyu taalibe yi, di nuyu ñëpp. Bala ñuy dugg ci waxtaan bi nag, da ngeen may may tuuti rek ma nuyu ziar ñi nga xam te ni tey ñoo tax ñu toog fii di waxtaan ak yéen, muy ahlu bayt rasul, te ki nga xam te ni que ni moo nekk ci kanamam muy xalifatul muslimin Baye Ablaye Thiaw. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam te ni que ni mooy def lu ko neex, Yàlla na ko fi bàyyi mu dund lool, yàgg lool, ndax soxla nañ ko. Mu ngi ziar it ay rakam, di leen nuyu ci jiital muy Mouhamadul Mokhtar Ibnu Sidna Mandione. Moom it mu ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam te ni mooy jàppale, Yàlla ko jàppale ba nga xam te ni que ni diine maamam ji li mu ci yaakaar, Yàlla ko ci Yàlla defal. Di cee toppal suma xarit, suma wëllëre, Mouhamadul Bachir Ibnu Seydina Babacar. Kooku damay wax ne que ni dama am ci moom ñaari cër. Benn bi mooy dama bokk ak moom, beneen bi mu nekk sama wëllëre di sama xarit, mu seqaloon lu bari. Yàlla def mu nekk ci biir di nu ñaanal. Kooku yëpp ñu nit war nañ ko ñaanal ba Yàlla def mu génn ci biti ànd ak noonu topp ci gannaaw. Moom it moo ngi koy ziar bu baax. Di ziar it Mouhamadou Amine mi nga xam te ni que ni li ñu bëgg waxtaane muy bés boobu moo ko daan jiite, jiite bu rafet. Moom it moo koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tawfiix, may ko wér, may ko xéwal, ba mu yàgg taxawee bés boobu, ñu koy ànd ak moom. Di nuyu it ay rakam Mame Libaas ñi nga xam te ni ñëpp xam nañu que ni Yàlla def na ni que ni dina it yëpp moo koy jiite. Mu nekk loo xam te ni que lu am solo la ci taarixu Sénégal, ndax saa yu ñu ko dégloo rek ñëpp danañu xam ni que ni lépp lu mu wax rek ci charia la ko teg. Kon kooku it am nañu ko, amal nañu ko njukkal, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudda ak xéewal yu bare bare bare. Di gërëm it Cheikh Modou Mokhtar Ibnu Seydina Babacar mi nga xam te ni que ni mooy imam ratib fii ci Yoff. Moom it loolu privilège la, damay wax ni que ni juma yaa Rasulullah ji ku ko Yàlla jox nga koy jiite, loolu c'est un privilège ba nga xam te ni que ni lu am solo la. Di gërëm it sa di ziar ak seen rakk Seydina Mame Alassane mi nga xam te ni yaram bu sutante. Mu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam te ni que ni mooy joxe wér, Yàlla na ko joxe wér ba mu dellu soit ànd ak noonu. Et nu ngi nag bëgg a waxtaane la nga xam te ni que ni xam ngeen ko. Dafa nekk loo xam te ni que ni at mu jot suñu tolloo ci waxtu yi, daan ngeen gis, daan ngeen dégg mu nekk événement bu rëy boo xam te ni que ni Sénégal yëpp ñoo ko daan xaar. Waxuma rek laay ni, waaye àddina bi yëpp ñoo ko doon xaar, ndax mu gën a fu nekk la nit di jóge ci àddina bi di ñëw ci pèlerinage boobu nga xam te ni moom lañ wax le pèlerinage de Ngadiaga. Et xam ngeen ampleur bi mu am ak taarix bi mu am ci communauté Layène, ndax pèlerinage bi dafay commémorer li nga xam te ni que ni mooy gàddaayu Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xam ni que ni kooku góor goo nga xam te Démb ni maa weexoon démb, maa ñuul it tey. Góor googu moo woote woon fii ci Yoff, ñuy wax ni ajiibu daa'iya llaahi yaa ma'saral jinni wal insi inni rasuulullaahi ilaykum. Loolu nag xam ngeen yàgg na lool, ndax gàddaay googu ba muy am, wax nañu ni que ni ci guddik 10 ak 11 ci weeru septembre 1887 la gàddaay googu amoon. Gàddaay gi nag, taarix dañu xam ni que ni yonent bi musaan woote, léeg-léeg nga jàkkoonteeg ay xat-xat yoo xam te ni que ni ay la yéwén, Yàlla daf lay wax ni que ni génnal nga dem gàddaay ndax nga mën a mucc ci noonu yooyu. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, bi mu wootee fii ci Yoff, affluence bi commencé di bari, mbooloo mi di gën di bari. Tubaab bi nag am xaw am jaxare, xalaat ni que ni dafay woote jihaad wala subversion, moo tax ñu ko doon fexeel. Fexe moomu nag la ko Yàlla yónni Jibril, déy ko ni ko na génn. Génn boobu moo waral mooy gàddaay boobu. Wax nañu it ni ba muy génn amul woon destination, ndax xamul fu mu jëm. Te it booba jamono mel nii, 1887 ak léegi xam ngeen yàgg na lool. Waaye bu muy génn, Yàlla nee na dama ko boole Jibril, mu koy gunge, di ko tete ba indi ko ci àll boobu nga xam te ne que ni tey jii moom lañu tudde Malika. Ba mu ko fa indee, mu nekk fa 3 fan ak 3 guddi. Fa la ko tubaab yi fekk, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba nga xam te ni que ni sonn nañu. Mu yërëm leen, mu wax taalibe ni leen: "Dem leen, ngeen leen kenn kenn ki ñuy seet mu ngi fii." Fa lañ ko fekk, ànd ak moom, yóbbu ko Gorée. L'histoire Gorée duma ci dugg ndax dafay gudd. Ba mu demee Gorée it am fa lam fa am, ba mu jógee Ndakaaru la dem. Kon loolu moo doon mooy taarixu pèlerinage boobu. Et bu mu amee nag, Yàlla dafa def ki nga xam ne tey jii mooy xalifatul muslimin Baye Abdoulaye, muy xañtu woon di xañtu béréb ba, di ko xañtu ba gis ko en 1960. 1960 ba léegi nag mu ngay dem ci béréb boobu di ko ziar. Loolu moo waral le pèlerinage de Gorée. Et bañ koy commencé, xam ngeen ni mbooloo mi demewul woon noonu, mbooloo mu néew la doon nekk. Waaye tey jii su ngeen di xool, mbooloo mi toll na loo xam te ni que ni ëpp na day, ndax suñu koy tëkkale ak appel, kon xam ngeen ni que ni événement bu am solo la, ndax at mu jot lu ëpp million ci doomu aadama dinañ fa wàcc. Et loolu nag daf ñuy indi ci li nga xam te ni que ni mooy importance bu pèlerinage boobu ak mbooloo mu muy drainer. Waaye mu nekk ci contexte bu doy waar. Contexte bi nag, xam ngeen ko ñun ñëpp, mooy li nga xam te ni que ni moom la Yàlla wàccee ci àddina bi. Damay wax ni que ni xaj na fi mën nañ ko tuddee feebar, waaye damay ragal ni que ni balaa bu Yàlla wàcce ci kaw suuf. Ndax su fekkoon ni que ni feebar la rek, yaakaar naa ni que ni li nekk ci xam-xam, borom xam-xam ci àddina bi, war nañoo mën a am saafara joo xam ne war nañ ko mën a saafara bu mu gën bàyyi. Waaye saa su nekk rek muy gën a yokk, di gën a jaaxal àddina bi. Te loolu moo tax ma xam ni que ni loxol Yàlla mu ngi ci biir. Loolu it su ko Yàlla di faral di def, dafay fekk jamono yàqu, ndax yàqu-yàqu yi bari na, mbon mbon yi bari na, lépp loo xam te ni que ni ñaaw na ci kaw suuf, nit ñaa ngi koy def léegi ci kaw suuf. Moo tax loolu du mën a ñàkk. Léeg-léeg Yàlla waaye war na boppam, war nañu que ni maa fi nekkoon démb, maa ngi fi tey, tey du ma fi jóge. Ndax nu delluwaat ci Yàlla, gën a jaamu Yàlla, gën a góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla. Loolu nag moo indi li nga xam te ni que ni tey jii moom la ñu bëgg a waxtaane ko ak njaboot gi ak réew mi yëpp. Ñu xam ni que ni pèlerinage boobu fonkoon nañu ko lool, liggéeyoon nañ ko lool ba mu àgg it fa mu war a àgg, ba àddina yëpp di fa ñëw. Waaye lii mu dajal ren mu nekk lu xaw a doy waar, xaw a compliqué. Moo tax ñu dajee, njaboot gi daje, may rakk la commission ak ñëpp, ñu daje waxtaan, xool ndax def ko mën naa nekk wala ñàkk ko def mu war a am. Ñu waxtaanee ko waxtaan, ñu xalaat ni mbooloo mi wàcc foofu dafay jafe lool pour ñu contenir leen, ndax lu ëpp million nit soo leen bëggoon a même respecté loo seen barrière, xam naa di nga dem ay kilomètres kilomètres.
Kon te mbooloo may ñëw foofu, mënoo leen a canaliser ba nga xam te ni que ni du ñu jigañe, du ñu nangam, du ñu nangam, ba tax dafay jaadu ñu xalaat ci bu baax ba génn ci la nga xam te ni que ni njaboot gi ak taalibe yëpp dinañ ko mën a téye. Bi ñu waxtaanee ba pare nag, ñu xalaat ni dafay jafe lool pour ñu def ko. Moo taxoon ñu ni ren dañ koy bàyyi, ñu annulé ko ba déwén ak jàmm, ba nga xam te ni que ni Yàlla teggil ñu lépp li nga xam te ni que moo teg ci doomu aadama yi, muy mbas mi, ba ko Yàlla tegg ko ak jàmm. Et loolu nag doon na jafeñ lool, ndax ku xam bés boobu ak ni ñu ko doon waajale ak ni ñu ko doon taxawoo, suñu xëyee rek ni annulé nañ ko, day xaw a metti lool. Waaye nag damay wax ne que ni nit ku nekk da nga war a gëm dogal Yàlla. Lii wàcc ci àddina bi du rek Sénégal, Yàlla moo ko dogal ci njaboot bi, Yàlla moo ko dogal ci àddina bi, moo tax kenn mënu ci dara. Xanaa ñaan rek Yàlla mi nga xam te ne que ni lépp moom, mooy dundal, mooy rey, mooy feebarloo, mooy wérloo. Yàlla mi nga xam te ni que ni moo am pouvoir boobu, Yàlla nañ ko ñaan Yàlla mu tegg ñu ba ñëpp delluwaat ci seen sago, ñëpp delluwaat ci seen activité. Ndax it su lii de damay wax ni que ni su yàggee dana gàllankoor lu bari. Waxuma rek sur le plan sanitaire, mais sur le plan économique au niveau mondial dana am ay difficultés yu am solo, commencé na d'ailleurs. Kon nag damay wax ni que ni nun communauté Layène, nous ne pouvons pas déroger à la règle, ndax ci réew mi lañu dëkk. Li ñu war ci réew yëpp nu ngi koy dox, nu ngi koy wax, nu ngi koy taxaw. Kon lu mel ni su amee ci am réew, ay la yéwén, du ñu man lu may conformé wu ci li nga xam te ni que ni moom la ñi nga xam te ni ñoom la Yàlla def ñuy ay experts yi nga xam te ni en matière de santé, loolu la ñuy wax. Ñun ci loolu rek la ñu mën a tënku pour mën a wax wala ñu def lu ñu war a wax wala ñu war a def. Kon ngeen jàpp ni daal bés boobu bëggoon nañu lool mu am comme niñ ko daan amale, waaye lii nga xam te ni que ni moo xew ci àddina bi daf nuy tënk ba nu gëmm bàyyi ko ba déwén. Bu déwénee ñu ñaan Yàlla kenn bañ a manqué, nu féete ko ak jàmm. Et la ci des nag, bu ma génnee ci contexte Layène, damay wax rek, damay ñaan Sénégal yëpp, tarixa yëpp, diine yi fi nekk yëpp, nu xam ni li nga xam te ne Yàlla wàcc na ko ci àddina bi du ay caaxaan. Te it gëm naa ni fi mu toll nii jaaxal na àddina bi yëpp. Kon nag kenn ku nekk ci noonu war ngaa wax ne que ni lii sa yëf la, yaa ko war a xeex ba mu génn fi mu war a génn. Bu ñu ci am ay préjugés, bu ñu ci am ay xalaat yu njorte yu ñaaw, nañu xalaat ne rek lu Yàlla wàcce la. Kenn ku ci nekk la nga ca war a def ci taxawaay nga def ko ba Yàlla def li ko soob, mooy mu génne ko ci àddina bi tamit sànni ko ca feneen. Kon loolu dama koy ñaan Sénégal yëpp ak waaye fu mu mën a ne, bu dee ci réew mi nga nekk wala ci bitim réew, nga bàyyi xel ni que ni loolu jàngoro jo loo xam te ni que ni bàyyiwul kenn, kenn jombul dal kenn. Kon nag kenn ku ci nekk ñu war na cee bàyyi xel bu baax. Jullit nag li mu am mooy ñaan. Yàlla dafa wax ni que ni ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon nag nun ñi nga xam te ni que ni loolu la ñu Yàlla sédde, loolu rek la ñuy am. Moo tax saa su ne muy ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam te ni que ni mooy teggil feebar ku ko neex, Yàlla ñu teggil mbas mi ci àddina bi ba ñu ñëpp delluwaat ci seen sago. Loolu daal dama wax ni que ni lii nga xam ne moo xew war naa am na njàngat ci kenn ku nekk. Kenn ku nekk xam nga ni tey jii la nga daan def lépp mënatoo ko def, fa nga daan dem lépp mënatoo faa dem, la nga daan wax lépp mënatoo ko wax. Loolu nag ku mu doyul njàngat, leneen du la doy njàngat. Kon nag ñëpp war nañoo bàyyi xel ci loolu. Damay wax ne rek du gouvernement moo war a topp ci noonu naan nu def leen li wax leen, déedéet. Kenn ku ci nekk yaa war a nekk sa soldaaru bopp, yaa war a aar sa bopp, yaa war a sàmm sa bopp, yaa war a dimbali askan wi ba nga xam te ni que ni lii fii mu yem nii mu yem fi nga xam te ni que du am propagation bu am solo ci réew mi. Ndax kat gis nañu fi ñu toll nii, Europe ñu ngi commencé am jàqare ndax am ñu ngi naan am nañu ay deuxième vague. Te loolu bés bu ñëwee ci suñu dëkk yi nga xam te ni que ni moyens yi bariwul, am naa yaakaar ni que ni dana metti lool. Moo tax daal mu gudd mu gàtt, jàpp leen ni bés boobu nga xam te ni que ni mooy pèlerinage Ngadiry, bi ñu ci waxtaanee ak njaboot gi ak kilifa yépp, ñu xam ni que ni lii mënuñu ko contenir parce que mbooloo mi bari na. Moo tax ñu retenir ni que ni dañu koy bàyyi ba at mi di ñëw. Bu at mi di ñëwee fekk lii yëpp jàll, ñu ànd ko dellu ca fete ko. Kon loolu defe naa moo doon déclaration bi nga xam te ni que ni njaboot gi joxoon nañ ma ko, ma jottali ko askan wi, jottali ko communauté layène, mais jottali ko yëpp àddina bi yëpp ak Sénégal yëpp. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ziar it ñi nga xam te ni que ni ñoo ŋànk diine ji ci réew mi. Ndax damay wax ni que ni Sénégal dafa am loo xam te ni Yàlla may nañu ko, loo xam te ni may ko benn am réew. Ndax li Yàlla dëxëñ ci biiram ci ay kilifa yu baax, kenn ku ci nekk tey jii da nga naan mën nga xalaat ne bu doon yonent bi yow lay doon. Loolu lu am solo ci Sénégal. Ñooñu nag suñu leen joxee seen yëf, seen wàll, am naa yaakaar ni seen allahuma sax xajul ci pandémie bi. Kon nag Yàlla na leen Yàlla def ñu yàgg fi, bàyyi ñu bàyyi leen fi, ñuy ñaanal réew mi, ndax loolu kat moo sang réew mi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Une petite synthèse en français. Waaw, da koy wax français, waaw. Si. Xaaral une minute, waaw.
Wax naa leen déclaration rek laay def.
Waaw, jàppale ñu rek, français rek.
Waaw, un petit résumé en français. Si tu peux revenir un peu sur, non, il peut parler en français. Oui. Waaw. Ñoom bëgguñu transcrire quoi. Voilà. Un petit résumé rek par rapport à la décision, vous êtes concerté avec la famille par rapport à pandémie contexte.
Merci. Permettez-moi d'abord de remercier toute la famille de Seydina Limamou Laye qui ont bien voulu me donner cette opportunité pour expliquer un peu ce qui est aujourd'hui la grande équation pour la communauté layène, qui est le pèlerinage de Ngadiaga à Malika. Comme vous le savez, le pèlerinage de Ngadiaga draine beaucoup de monde. Si on le compare un petit peu avec la vous imaginez aisément que c'est un très grand événement. Et cet événement demande beaucoup d'efforts et de sacrifices, mais avec le contexte que nous vivons actuellement avec cette pandémie du Covid-19, la famille s'est réunie pour en discuter, pour voir un peu est-ce que il est nécessaire, est-ce qu'il est opportun d'organiser cet événement-là. Mais quand nous avons échangé, nous avons constaté qu'il est très difficile d'organiser ce pèlerinage-là. Parce que contenir plus d'un million de personnes, c'est pas évident. Donc, nous avions décidé donc, pour cette année de surseoir à cet événement jusqu'à l'année prochaine. Et donc, c'était l'occasion pour expliquer un peu à l'ensemble des talibés et à l'ensemble de la communauté musulmane du Sénégal de mettre l'accent sur cette problématique-là, cette problématique de pandémie du corona, pour que chacun y fait son propre problème. Donc, essayer de voir un peu qu'est-ce que, essayer de respecter un peu toutes les barrières et consignes des autorités sanitaires pour que nous puissions juguler cette pandémie-là. Donc, c'est la raison pour laquelle on m'a chargé de dire à l'ensemble de la communauté layène que cette année, Ngadiaga sera célébré l'année prochaine. Donc, voilà l'information que nous voulions relayer pour que toute la communauté layène en particulier et la communauté musulmane en général, pour que tout le monde comprenne un peu le contexte auquel nous vivons, qui nous a permis, qui nous a obligés aujourd'hui d'annuler ce pèlerinage-là. Donc, voilà, je crois, l'objet de notre rencontre de ce matin. Je vous remercie de votre attention.
C'est intéressant. C'est bien.
Waaw, jox ma dictaphone.
Non, maa ngi koy envoyé par WeTransfer.
WeTransfer la.
WeTransfer.
Bu Alassane Balde.
Waaw. Dem naa.
Non, demagul, mu ngi envoyé.
C'est bon.